Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal, ginnaaw bu avocat wu Lat Diop yi génnee daal di xamal sénégalais yi que ne waa chambre d'accusation financier daal dinañuy nangu demande de liberté provisoire bi ñu dugaloon jëmale ko seen jëmm client bii di Lat Diop. Kookee di Samba Thioune andi na ay leeral jëmale ko ci ndax li ni mel dina daal di sabab Lat Diop daal di génn ci kaso bi, waaw wala déet. Kii di Samba Thioune ne kaawu demande de liberté provisoire bu Lat Diop bi nu mu demee moom mooy que ne avocat wu Lat Diop yi dañoo njëkkoon a daal di def akub demande de liberté provisoire daal di koy jagleel juge d'instruction financier ngir kookee daal di leen di may li ni mel. Waaye ne juge d'instruction financier dafa bañoon ba tëdd ci suuf daal di rejeter demande de liberté provisoire bi nga xam ne moom la avocat wu Lat Diop yi dugaloon foofee ca parquet financier. Waaye ne si li ni mel nag, avocat wu Lat Diop yi dañoo amaloon akub appel ci seen demande de liberté provisoire boobee daal di koy dugal ci chambre d'accusation financier. Nee nag waa chambre d'accusation financier, ginnaaw bañ saytoo demande de liberté provisoire bi nga xam ne moom la avocat wu Lat Diop yi daal di sàkku, ñoom dañoo daal di jël ndogal ne dinañ may kii di Lat Diop mu daal di am akub liberté provisoire si bi nga xam ne dinañ ko ci daal di takkal akub bracelet électronique. Kii di Samba Thioune daal di wéyal ne sëgëm juge d'instruction financier dafa daal di bañ demande de liberté provisoire bi nga xam ne moom la avocat wu Lat Diop bi daal di sàkku, ba noppi chambre d'accusation juge ba fa daal di nekk daal di nangul kookee di Lat Diop liberté provisoire yi nga xam ne moom la avocat mi daal di koy sàkkul. Ne kon ci benn dossier ñaari juge joxe nañ ci ay dogal yu bokkul. Ne cas boobee bu amee nag, Cour suprême rek moom moo mën a daal di àtte ñaari juge yooyee. Ne si li ni mel nag, procureur bu nekk parquet financier moom mooy daal di bind waa Cour suprême ngir mu daal di àtte ñaari ndogal yooyee jëm ci demande de liberté provisoire yi nga xam ne avocat Lat Diop yi daal di nañ koy amal. Nee nag si li ni mel, bu fekkee ne procureur bu parquet financier daal dinay sàkku si waa Cour suprême ngir ñu daal di àtte jëmale ko ci ñaari ndogal yooyee, ne kon procédure bi bu gàttee ba gàtt dina daal di am 45 jours. Donc ne kookee di Lat Diop, balaa waa Cour suprême di statuer ndax dinañ ko daal di may liberté provisoire waaw wala déet, procédure bi bu néewee ba néew dina daal di am 45 jours si nga xam ne kookee di Lat Diop dina ko tëddaat ci kaso bi. Waaye ne mbir moomee yemul foofee rek, waaye waa Cour suprême tamit mën nañoo daal di jël ndogal daal di dëggal ndogal bi nga xam ne moom la juge d'instruction bi daal di jël, te moom mooy que ne liberté provisoire boobee avocat wu Lat Diop bi daal di dugal dañ koo daal di rejeté. Mais li ni mel bu amee, kookee di Lat Diop day desaat ci kaso bi daal di xaar avocat mi ñu daal di amalaat beneen demande de liberté provisoire, ñu daal di xool ndax ci boobee dina ci génn waaw wala déet. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu commissaire Keita mi nga xam ne day génn ci média yi di wax que ne loi interprétative bu amnistie bu waa parti bii di Pastef na ma dugal biir Assemblée nationale dañ ko fee daal di bëgg a sàmp ngir daal di songu takk der yi nga xam ne ñoom ñoo doon maintenir l'ordre ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. Si li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye ne loi interprétative bi nga xam ne waa parti bii di Pastef na mën nañ koo amal ci loi d'amnistie bi, lu ko tax a jóg moom mooy ñu daal di jàppalu képp ku fi boomoon akub nit ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 ba daal di àgg ci février 2024. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu doon boom nit ñi ci manifestation yooyee du woon ay takk der comme nu ko commissaire Keita bëgg a gëmloo Sénégalais yi, waaye ne ay nervi la yi nga xam ne waa parti bii di APR ak waa régime président Macky Sall ñoom ñoo leen recruter woon ngir.
Ngir ñu daal di amal ñaawteef yooyee. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne arme yi nga xam ne moom la nervi yi di doon jëfandikoo du yenn yudut arme yu bàyyeekoo ci contrat d'armement bu tolloon ci 45 milliards de francs CFA te état bu Sénégal signé woon ko, daal di koy jaarale ci ministère d'environnement bi nga xam ne Abdou Karim Sall moom moo ko doon diriger à l'époque. Mais si li ni mel, ay armes yi nga xam ne réewu Sénégal Russie la ko jëndee woon, ñoom ñoo bàyyeekoo woon Russie, daal di koy yàpp ci benn bateau bi nga xam ne Cameroun la daal di bàyyeekoo, ñu daal di koy andi ci réewu Sénégal, daal di koy décharger ci port autonome bu Dakar, ba noppi jël ko daal di koy distribuer ay nervi ngir ñooñee jël arme yooyee di ko doon utiliser jëmale ko ci sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo doon amal résistance pacifique jàmmaaloog président Macky Sall ngir mu bàyyi nooteel bi nga xam ne moom la namoon a amal, jël ko daal di koy teg ci ndoddu sénégalais yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Bassir Fofana di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay nomination yu mujjee daal di jël ci conseil des ministres biñ daal di mujjee amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Bassir Fofana ne ci règlement intérieur bu parti bii di Pastef dañ fa daal di bind que ne benn membre bu fa daal di bokk amul droit daal di occuper ñaari poste di am double fonction ci réewu Sénégal. Ne li ni mel moom moo sababoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ ko tabbee président de la République, mu daal di démissionné ci nombal tànk bi nga xam ne moom lañ ko takkaloon ci biir parti bii di Pastef. Waaye ne nag démb président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël ndogal daal di tabb Khadija Mahécor présidente du conseil de surveillance jëmale ko ci agence de développement local bii di ADL. Ñu ne deetewaay mu jëlaat ndogal daal di tabb Djamil Sané président du conseil de surveillance ci agence bii di DER. Te ne kookee di Khadija Mahécor moom moo daal di nekk maire ca Golf Sud, waaye tamit kii di Djamil Sané moom moo daal di nekk maire ca Guédiawaye. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne Khadija Mahécor ak Djamil Sané ku nekk ci ñoom ñaar daal dinay am ñaari poste yu muy occupé di amal akub double fonction ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel, parti bii di Pastef seen règlement intérieur bi daf koy daal di tere. Donc ne ci nomination boobee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal ci jëmm Khadija Mahécor ak Djamil Sané, daal dina ciy def li nga xam ne dafa daal di waroog seen charte, seen règlement intérieur ñoom waa Pastef. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.